Démb ca Diamniadio, président amoon na fa ndaje mu yaatu boo xam daal dañoo lancé benn projet boo xam ni bu tudd New Deal. Fas yéene nag yombalal bépp Sénégalais bu daan paas di jóg fajar ak defi yëf. Mbir yi dañ koy digitaliser lu jëm ci wàllu administration, ba nga xam ni këyit bi nga daan jóg fu nekk nga dugg fa, da ngay toog sa biir kër, jaar ci sa téléphone portable mu mën koo am. Ñu déglu si lëf ay kàddu yu président wax, ñu dellu si waat.
Sénégal ak adduna bi dañoo toll foo xam ne xarala yu bees yi amul benn secteur d'activité boo xamante ne mën na ci mucc. Lu ñu war nag mooy fexe ba waajal suñu réew, waajal askan wi pour li nga xamante ne moom la ñuy tëgg doon loo xam lu ñuy may àdduna bañ ñoo raw. Te lépp loo xamante ne ñu ngi koy def ci activité ci biir réew mi, xarala yu bees yi laale nañ ko, muy paj mi, muy njàng mi, muy njàngale mi, muy mbéy mi sax wala càmm gi. Waaye liñ ci liggéeyee nii dafay permettre ba fu Sénégalais nekk, boo soxlaa internet nga mën ko am, boo soxlaa connexion nga mën ko am. Dina tax ba Sénégalais soxlaa ay jumtuwaay yoo xamante ne ay documents administratifs la, mu tax mu bañ a perdre temps di dem di rang wala muy déplacé wu, muy doon loo xamante ne di nga ko mën a jot boo toogee sa kër, mel ni que kayitu juddu, mel ni que casier judiciaire, ak sax boo bëggee fay sa impôt nga mën a toog fi nga nekk fay ko. Loolu mooy waral tamit lii sonal Sénégalais yu bëri ci wàllum suuf, ba tax ay Sénégalais yu bëri ñu di leen nax. Day tax ku ñuy jaayati suuf di nga mën a xool ba xam ndax suuf si ñu lay jaay, kayit yi ko lal ba waa ji di la ko jaay tënku na ci lu wóor balaa nga ciy def sa xaalis. Donc ministère du numérique def nañ ci liggéey bu am solo. Stratégie bi di jëlee nag 2025 2034 ak lu ko weesu. Waaye lu ñu bëgg rek mooy doomu Sénégal ci xarala yu bees yi mën a jonganteeg bépp doomu aadama ak fépp fu mu mën nekk ci biir àdduna, bu ñu xam ne ñun suñu njaboot waajal nañ ko ba kenn du leen bàyyi ci gannaaw ci lii di xarala yu bees yi.
Mi ngi noonu, ñu ngi jaajëfal mboolem sénégalais boo xam ne yaa ngi yor sa téléphone portable, waaye ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi yor seen écran plat toog ci seen kër di seetaan. Am na ci ñoñ ña ngay teg seen xasida boole ci di jàng. Ñii nga tiim seen kaamilu alxuraan, ñii nga ca daara ja, waaye daal yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni bég nañu. Ñooñu moom duñu mën a partager ndax ñu ngi yor seen écran plat, maanaam seen télévision, mais ñi yor téléphone moom maam aw bu sa nee na ngeen partager. Président daal dafa mel ni kon projet bii mu lancé, Assane, dana fi jëlee yu bare bare bare. Soit bi mu soxloon extrait de naissance wala mu soxla papier, daan jóg di dox yi di kii daal, mën nañ digitale yëf yi, nga toog fa nga toog lijjanti lépp, incha allah mu dindi fi li nga xam ne mooy corruption.
Waaw, am na solo son bu moom xam naa dañoo bëgg a dundal cyber yi. Xam nga cyber.
Xam naa cyber.
Voilà, xaj na moom lañ bëgg a dundal incha allahu rabbi, ndax it cyber lu amoon solo la. Da nga daan ñëw.
Mais cyber Li nga daan defee cyber, sa téléphone mën na ko. Bu dee monter dossier, mën nga ko tàppe fii, imprimer ko. Waaw, man li ma la yónnee te nga naan dafa gën a pratique, téléphone a ko defar. Waaw.
Ah, loolu de xam ma ko woon. Yaakaar naa da ngay dem cyber ñu tiireel la. Moo ñun jamono yi am na jamono yoo xam ne da nga daan dem.
Te sax léegi Alaaji, am na benn affaire bu ma gis léegi, même bu photo boo bëgg, da nga koy defar, tiire ko sa téléphone, am benn appareil boo xam da ngay bës rek mu génne la kii bi.
Ah, jamono ngi dox.
Gis nga ko?
Waaw, gis naa
Waaw.
Jamono ngi dox. Ñun bu njëkk da ngay dem fee bu ñu nekk grand da ngay fay Facebook ñu tijjil la. Ngeen connecté.
Léegi fii ngay toog.
Bu jeexee ñun la jeex na, nga génn.
Modou mii boo nekkoon ubbi léegi, bala ñoo jóg mu ubbi benn léegi.
Kon loolu macha allah, jamono ngi dox. Léegi nag comme que nañoo bëgg a dox ànd ak du ministre bi di reconnaître moom moo ko yore wala?
Assane, lu ciy sa yoon ci loolu? Ministre de communication.
Moom moo yore loolu.
Moo yore lan?
Moo yore internet beeg yooyu, voilà.
Léegi loo ci bëgg a wax?
Non, moom jàmbaar la, ndax damaa xam ne fi ne nii bu reconnaître lii bañ kiyee buñ yëngalee mën naa reconnaître aat leneen.
Te lii la ci bëggoon a wax.
Ndax moom
Barki Yàlla, xamoon naa ne jàmm tax koo jóg. Maanaam li bëgg a wax mooy bu njëngalee dina delluwaat ginnaaw jëlaat leneen.
Non, ministre bi ministre bu baax la sooy bu xam nga ministre bi.
Bàyyi ministre bi te ñëw ci li ma la jox.
Non, damaa gis rek.
Non, xaaral.
Day jël ay dogal di si deltu ginnaaw rek di jëlaat. Di jël ay dogal di deltu ginnaaw rek di jëlaat.
Assane, président dafa indi lu am solo.
Waaw, si laa nekk nii de.
Damay bañ nga def la journal ba defoon.
Ah, waaw.
Bàyyi fi lu am solo li ñu président indil. Ne ci leneen.
Nekk si leneen, am na solo.
Ci Ñëwal, ñëwal.
Léegi président bi si mbirum connexion bi, lim njëkk a def mooy taxaw mu interpréter Orange ak ña sa topp.
Loolu mi ngi ci.
Ah, ñoom mu wax ko, ñoom ñu dégg ko.
Mi ngi ci, waaw, loolu ñu ngi ci, ñu wax nañ ko sax.
Avant lii sax, avant lii sax pourtant waxoon nañ ko.
Wax nañ ko. Waaw, ni leen nit ñi li ñuy jënd nañ koy consommer.
Ci tarif yeeg yooyu. Waaw.
Mais mënoo jënd 2000 toog nii jënd fii nga jënd 2000 bala nga fay jóg 2000 yi jeex.
Waaw, loolu waxoon nañ ci ñoom.
Te dañ naan la
Assane, loolu waxoon nañ ca.
4 giga la te du ko mat.
Loolu waxoon nañ ca.
Loolu dama bëgg laa xam mu ñu gën si Nañ si insister bala ñu génn réew mi.
Waxoon nañ ci ñoom. Waa léegi waxoon nañ ci, ñëwal ci lii.
Na génn réew mi ndax am na connexion boo xamante ni mi ngi si jaww ji ñu capté ko.
Assane, wax dëgg Yàlla nag. Waa léegi loolu.
Hélas mi wax na ko fi.
Waa léegi.
Hélas mi wax na ko. Muudu ne ma kir.
Waa Assane.
Muudu moo ne ma kir te hélas mi wax na fi loolu. Connexion bu nekk si jaww ji.
Mais dellu sil laa la wax léegi, yow dellu sil.
Si loolu lañ nekk nii di connexion bi, mbirum connexion.
Connexion bi déggoo man la wax nañu ci ñoom.
Waaw, si loolu la président di wax nii, nee na il faut ñu am connexion pour nga mën a am connexion pour nga mën a def loolu, dagg sa ticket.
Waa léegi, waaw léegi yow tegal naa la kayitu juddu yi, casier judiciaire, tegal naa la yëpp.
Touba ci la Touba kayitu juddu yi. Kayitu juddu yi dégg naa
Touba bokkul Sénégal.
Déet, waaye nag ñun léegi moom it nañ sóoraale bawal bawal yeeg njàmbur njàmbur yeeg saalum saalum yeeg.
Mais kër gu ne am na ku fa jàng.
Kajoor Kajoor yi ah.
Kër gu ne am na ku fa jàng.
Ah.
Famille yëpp bokkuñu ñëpp ki.
En tout cas day lu am solo la. Na actif rek. Boo am waaye na nga am ku la tontu.
Assane, dañ koy digitaliser yow gaan.
Waaw, mais ay nit a koy gis. Boo digitalisé du machine mënu laa tontu, nit lay tontu. Boo defee ni tak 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 daal di message dem, da nga toog ay fan ñu message tontu la ne jot nañ ci. Comme ça booy wut carte grise nga toogaat tuuti ñun la fay nga ko, nga toogaat tuuti ñun la waa génn na.
Waaw.
Loolu lépp nit la koy tontu. Nit ñooñu nag il faut ñu doy. Mais bu fekkee ni bureau bu ne nga def fa 10 nit ñoo xam ne yore seeni machine dem di naan ay café ak xaaral ma dem si meer bi saab ak xaaral ma ndékki te ñëw, message yi di kir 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 kir, loolu dem nga rang, nga dem rang da koy tane. Nañ ci bàyyi xel.
Assane des fois da ko jox si sa bu am solo mu def li l'observateur defoon sànq. Mu doon li mu doon xasee l'observateur moom la def nii de. Te nee na woon lii amul benn fayda, lu gouvernement bi wax, lu gouvernement bi def lu baax moo gën ne ci ay soof. Doo comprendre, da ko jox benn système mu yàqati ko, jaxase ko, ñëw dugg Touba génn.
Fii ba boppam lay yàq. Seetaan ko rek bu ñu dappaaje boppam.
Bàyyi ko rek.
Li mu wax ni yëpp naan dem ci kii ba rek da koy tane. Xam nga di avancé nga ne di buñ jógee ci rang bi.
Buñ jógee fii ñu yow nguur gi bëgg bañ a la
ñaan Yàlla pour yëf yi gën a nooy, mu ne dañ leen dem.
Nguur gi da ko bëgg a dañu ko Assane dinaa la tàggaleeg jël taxi rang ci embouteillage bi dem di rang. Loolu la bëgg a tàqaleel.
Mu ne loolu Non, nee na rang da koy tane.
Toogal sa kër.
Déedéet, dama ne buñ ko duxul Non, bu ñu amul ay nit ñu doy.
dañ ko bàyyi. dañ war a def nag exception nga xamante ne Assane moom fu mu kiyee ñu laaj.
Mukk si àddina.
Waaw, ñu ne ko demal rang.
Rang yi rek. Ne ko yow moom dafa rang.
Déedéet, man kay dool bu ma nee am kay moo gën, mais damaa wax sew sew yi si nekk. Joxe hélas.
Mais lu tax nga ñëw di gis ay sew sew? Mais da ngaa waroon a ñëw rek accompagner.
Non, il faut ma signaler leen yooyu ñu mën see bàyyi xel ndax loolu lañ bëgg. Nee nañ mbir
Te pourtant ku mel ni yow nii rek Assane, nga xam ne état bi day xam ne Assane porteur de voix la te sénégalais ñu ngi koy déglu.
Moo tax ma leen
Tey mënoon nañoo jékki-jékki rek boole la ci ñi jël ni la Assane kat lii fexeel ba Sénégal yëpp jot.
Non, Assane wóorul De di ko jël di ko boole ci communication.
Non, Assane bu ñu ko ci boole da koy yàq.
Man maa leen ko defee gratuit di.
Ban déedéet, yow nga yàq Déedéet, yow li yàq la.
Lii dañ ko mën a fay. Déedéet, ni leen fexe leen ba jël ñu doy. Ñu xam message bu ñëw ñu gaaw tontu ko.
Non, état bi moom xam nga programme ne ba pare.
Ah, programme pare dafa teel a pare nag, dañ ko waxtaane rek. Waxtaan la de, lii waxtaan la.
Non, état nag Assane du xëy rek dal ci dara.
Wallaay Programme guñ ko ba pare.
Non, État lu mu xëy communiqué ci.
Dañ ko waxtaane. Waaw.
Wax na ci avant.
Non, dañ ko waxtaane rek mais tàmbalee guñ ko de. Doxagut de. Monté amaguñ machine yi monté sax jëndaguñ ko. Comment amagut société bu ko gagné sax machine yooyu ñu war a jënd ay mille mille nangam machine pour mën koo séddale si 14 régions yi. Nga xamante ni da nga naan DK après fii laay envoyé sama kii, wala nga ne TS foofu kees la, foofu laay envoyé sama message. Après nga dugg si application bi nii waaye bii Louga L L L C. Foofu laay envoyé sama
Est-ce que nguur gi ñoom jékki-jékki waat daal di ñun liñ créé ak lii gars yi di wax solution, est-ce que benn la ah?
Am nee naa la joxe hélas de, yaa fi téye sa bopp de.
Ndiogu.
Waaw.
Bala ñoo ñëw ci sujet Abdourahmane kii bi Sall bi, président lancé na programme bu ama am solo. Gis naa sax démb ay gars yi ci joué ay sketch foofu. Ak nañ ko joué ak yooyu bi góor gi ñëwee xamul lan mooy Waaw.
New Deal.
Après ci communication am na lu ñu jàllale foofu lu am solo, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom njool toj toj, defe naa ñoo doon interpréter kii boobu la.
Waaw.
Loo gis ci programme président bi?
Waaw, programme la boo xamante ne bii de bu am solo la pour réew mi yëpp d'abord. Aussi tamit xam nga nguur gi moom wax dëgg fa Yàlla dafa am lu bari loo xamante ne bii monde rural bi doon nañ ko jooy. Di wax ni daanaka daal dañoo jàpp ni Sénégal Ndakaaru rek la. Loolu nag boo seetee ak nguur gi dafa mel ni moom loolu moom léegi tey mu jóg fi. Yàlla nag dafa dogal ñu am loo xamante ni moom la ñu tëggee woon Sénégal, maanaam Tubaab bi bi mu ñëwee, dafa am lu mu ñu gëmloo woon. Loolu boo seetee moo commencé di dañ. Maanaam dañ ñu gëmloo woon daanaka rek Ndar, Rufisque ak Ndakaaru gi. Ñeneen ñi ci des daanaka compté wuñ leen. Yi ñu def yëpp ci foofu lañ ko defoon. Senghor it bi mu ñëwee daanaka ma nga juddoo Joal, ma nga dëkk Joal. Mais soriwut loolu nga xam ni moom la fi tubaab bi bàyyi woon. Abdou Diouf it ma nga juddoo Louga. Waaye moom it ba mu ñëwee dafa tënku rek daanaka ci loolu. Abdoulaye Wade ma nga juddoo ca Kébémer. Ba mu ñëwee daanaka doon na jéem a sax pour def yenn kii. Waaye it ba tey boo seetee soriwut loolu parce que jéego yi dafa yeex trop ni nga xamante ni ak monde rural bi ni mu waroon a développé ak yooyu. Macky Sall juddoo ca Fatick. Ñëw moom itamit gis nga. Bi la yoon président Bassirou Diomaye Faye Ndiaganiao ñëw na, maanaam boo seetee ni nga xam noonu lañ bàyyee xel monde rural bi, da ngay xam ni nguur gi nguur la goo xam ni dafa jóg, jógut pour defari gox mais jóg pour defar réew mi.
Réew mi, ok.
Parce que gis nga réew Da ngay fexe ba réew yi connecté, maanaam raison yeeg yëpp nga fexe yoon yi leen linkeeg yooyu yëpp ba noppi nag nga fexe yuy dundal gox yooyu.
koo jóg daal.
Loolu mooy li nga xamante ni noonu la ñuy développer am réew. Maanaam boo seetee gouvernement bi ci yi muy dox, action yi gën a mag fi mu toll nii ci yi ñuy teg, parce que foofu la ñu am retard bu extraordinaire. Parce que li ñu bëgg ci courant bi loolu lañ bëgg ci connexion bi. Nga xamante ni bi tey connexion bi day matale.
Waaw, fu Sénégal fekk mu
fu Sénégalais nekk mu nekk fa ba noppi wëlbatiku nekk ci njëg lu jàppandi. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ko yeneen avantage yi ci nekk yëpp, parce que dafa am yoo xam ni war nañ ko mën a romb bu yàgg. Mais volonté lay laaj. Muy lu ci mel ni Assane am na yu bari ay sa doom juddu ngay dem di dekk, mën nga ko def ci sa téléphone. Mën nga am ay extrait de kii ci sa téléphone. Ak yu bari yoo xamante ni bi tey soxlaatut ngay dem ca bërëb ya di rang. Xam nga lu temps dañ koo néewal. Muy lu am solo. Temps gis nga nit ki bu lay liggéeyloo dalay fay, dalay jël sa temps lay jël. Assane de damaa bëgg diggante heure sangam ba heure sangam nga liggéeyal ma. Mu jënd sa temps. Yow sa temps ngay monnaie. Comprendre nga? Léeg-léeg sa temps ak la nga xam, mais dala ko soxla ci diggante heure sangam heure sangam. Temps boobu dafa am solo trop. Léegi nag il suffit que yow temps bi nga doon perdre di dem mën na la servir leneen loo xam ne bi mën nga toog ci sa téléphone. Def li nga xam ne moom nga waroon def, nga xam ne da nga waroon a paas oto jaar nii dem def lële. Comprendre loolu lépp Yooyu yëpp te tamit mu éloigné yu bari ay mën naa la ko lijjantil, mën naa la ko taf ma defal la lii, comprendre nga, wut ay connaissance def kii xatal kii, yooyu yëpp day nekk loo xamante ne bi day commencer di loolu.
ak neexal ak mu dem lijjanti la ko.
Am na ñu bari ñoo xamante ni bi tey seen problème lan la? Mooy suuf, comme li nga xam ni moom la président expliqué sànq. Fan yii rek envoyé woon nga ma fi benn koo xam ni am na jafe-jafe ci wàllu woowu.
Suuf,
nga gis ni nit ñi am nañ jafe-jafe ci wàllu woowu.
Te dafiy jëlee
nit ki mën naa nekk ca bitim réew jënd terrain. Waaw, def li muy def yépp par téléphone. Par téléphone am jënd ko xool ndax fii wóor na wala wóor, jaar na yoon wala jaarut yoon. Comprendre Ëllëg si biir, waaw, loolu lépp dala koy wan.
da la koy wax.
Nga ne jënd, nga jënd def sa li nga xamante ni bi moom nga Nga de Ñaan
ñaan visa. ñaan visa. pour tukki, ñaan visa mën ko def téléphone.
Assane, dafa am yoo xamante ni bi ñaan visa yooyu yeneen yi kii la quoi. Xam nga territoire ambassadeur yi ngay gis yooyu yeneen mbir la, seen territoire bopp lañ. Waaw, seen kii la
loo xam daal administration Sénégal.
Mais li nga xamante ni bi tey ci kii lay loolu nooy fay kii impôt yooyu yëpp nga xamante ni bi mën nga ko gérer ci sa wàll, ci sa téléphone nga koy ngay gérer sa li nga xam ne mooy corruption bi wàññeeku lu bari wàññeeku.
Agent bu la téewee fii, def nga infraction, nga fay ci sa loolu yëpp, digitalisation loolu c'est extraordinaire. Donc loolu mënuñu def lu dul ñu saluer ko aussi tamit, rafetlu ko. Tey di wax ni ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci monde, parce que loolu mooy problème mu Sénégal fi mu toll ni. Am na yu bari yoo xamante ni jafe-jafe la ci Ndakaaru, mais c'est parce que yeneen gox yu ñoo dundut. Buñ dundoon, jafe-jafe Ndakaaru yu bari dana wàññeeku.
Macha Allah, mi ngi noonu. Loolu sax moom xam na ni bu dee ci wàllu carte ak kii bi, li ñu digitalisé ci oto yi, li ñuy jënd nu mu Ah.
Assurance. Assurance.
Voilà, assurance bi. Gis nga léegi ni mu jàppandee.
assurance, Assurance.
Maanaam léegi nit ki ne day ñëw rek, nga wan ko sa téléphone wala mu xool. Am na benn appareil bu mu yor, bu xoolee rek day xam ni numéro oto bii mi ngi ci biir, maanaam assuré nañ oto bi ba nangama sangam. Yooyu dafa am solo, dootul jar di génne papier yu baree bare.
Te Assurance loo ci xamut fi mu toll nii tey, bu sa assurance bi jeexut, bu manqué woon 2 fan, boo demee di jënd assurance mënta génn de. Du génn waat bu même bu ko waaji kiiwee, bu looloo fële, dañ naan ko oto bi assurance am jeexagut.
Jeexagul waaye waaw.
Te dañuy xam kii bi rek, da ngay dugal numéro oto bi rek, ñu ne oto bi assurance bi jeexut.
Waaw, assuré nañ ko.
Daal ne kii dese na ko nangami fan.
Kon duñ sàcc.
Ah déedéet.
Ah man de wifi bi moom dañuy sàcc moom.
Ah.
Da ngay fay balaa 20 jours ñu ne woo la ni la fayal. Nga fayaat ñu 15 jours ñu ne la woo la ni la fayal, dagg nañ la, yoral nga ñu benn weer. Waaw, loolu moom dinañ si bàyyi xel.
Waaw, nii mu ci ràbbee li mu bëgg.
Waaw.
Mbiru L'Obs bi nga doon wax léegi, waa ji bu gaawut it. Nii la ciy ràbbaat ab Cissé, nii lay ñëw mu ni Jóob may ma ñam ci lii.
Waaw, nii la koy def,